Yàlla ak yonent bi.
Waaw.
Mu suturaal jabaram quoi.
Rebondissement dans l'affaire Aziz Dabala, Nabou Leye réclame sa libération immédiate. Les avocats ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay avocats Nabou Leye, Jimbori, actuellement mi nga xam ne Nabou Leye dañ ko placé woon sous mandat de dépôt, te bu ñu fàtte enquête bi ba mu demee woon, ba ñu demoon defoon résultat test yi dafa génn woon. Mais lu ñu wax moom mooy ki nga xam ne mooy Nabou Leye ak ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye, exclure nañ leen ci li nga xam ne moom moo nekk assassinat bi nga xam ne moo xewoon, mooy meurtre Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom mooy Wali Gano. Léegi nag Nabou Leye, avocat yi nag dajaloowu nañ déposé ji depuis le 22 juillet 2026 benn requête auprès de la chambre d'accusation du moins, je m'excuse, pour demander sa libération immédiate. Mooy ci gàttal mooy dem nañu def benn recours boo xam ne dañ koy requête boo xam ne dañ koy dem déposer ci chambre d'accusation pour ñaan li nga xam ne moom mooy Nabou Leye ñu libéré ko ci ni mu gën a gaawee. Requête bi nag xam naa ne mu ngi nekk en cours, te xam naa d'ici peu de temps on va nous donner les résultats ci li nga xam ne mooy requête bi moom la génne. Waaye daal Nabou Leye, affaire bi daal, dossier bi, li nga xam ne mooy résultat test bi daal setal na ko, Jimbori. Te gis nga Nabou Leye ñoo ngi indi ay polémique, Nabou Leye ci la bokkoon, defoon na confrontation ci li ñu dégg ñu ne non, waa ji nee na moom moo rey, moom moo ko wax mu rey, et cetera et cetera. Nabou Leye, yoon wala sax résultat test bi setal na ko. Setal na ko ci li nga xam ne mooy meurtre bi nga xam ne mooy meurtre Aziz Dabala ak ki nga xam ne mooy Waly Gano. Ban jàngat nga ci def?
Maas, Nabou Leye bu deful dara, nan ko libéré quoi. Du noonu, bu dee deful dara. Mais léegi néewu Aziz. Léegi kan moo ko rey?
Moom la ñuy wër ba léegi, mais waa ji.
Non, mais xam nga tey, xam nga tey.
Moo rey de.
Waa xaara.
Waa jooju waxoon moo rey.
Waaw.
Nee nañ moo rey.
Waa xaara tuuti ma wax la dara. Léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga crime. Pour man damaa jàpp ñetti façon yoo xam ni crime la. Est-ce que xam nga loolu?
Ñett yi ñan la?
Xam nga tey ki rey. Ki yëg. Yaa ngi dégg? Ki fekkee te waxut. Ñoo ñëpp ray la.
Waaw, rey la de. Loolu la ñuy wax complicité de meurtre.
Waaw.
Association moom la ñuy wax rek, moom la ñuy wax quoi, complicité de meurtre, parce que lu ci ëpp ci li muy xew. Nit ki fekkee sax dafa war a dem dénoncer ki nga xam ne moo rey.
Waaw.
Pour nga mucc. Waaye nag boo gisee diw rey, nga sàngoo sutura, nga ne non, duma ko, dama koy suturaal, loolu ak ki rey benn ngeen.
Waa léegi damay wax ne néewu Aziz Dabala neexut a àndal nii de, parce que fa mu nekk amul lekk ak naan, amul boisson, amul tufe. Du dëgg? Te foofu leneen la, du noosukaay. Mais bi néew bi di dox, am na ñoo xam ne musuñoo tàqalikoo ak moom.
Dëgg la.
Kon kan moo ko rey? Musuma tàqalikoo ak Maas de, du noonu? Musuma tàqalikoo ak Aziz. Léegi bakkanu Aziz dem na. Parce que am na benn wax boo xam ne chaque jour ma répété la ko, Maas. Maas, dans les normes, bu normalee dëgg, damay wax nii rek, bu dee sa xarit dafa génn àddina, ban laaj lañ la ci war a laaj?
Sa xarit dafa génn àdduna.
Ban laaj lañ la ci war a laaj?
Laajaat.
Da enquête, da lay enquête. Bu sa xarit génnoon àddina.
Kañ nga gëj a dégganteeg moom?
Waaw.
Kañ nga gëj a gisanteeg moom?
Waaw, kan nga mos a xam mu ne la dafa joteeg moom?
Kan nga mus a xam moom la joteel?
Waaw, musula nettali dara nangam nangam, du noonu?
Nettali dara ne diw daf koy tëkku.
Waaw.
Yooyu yëpp dañ la koy laaj.
Waa léegi ma ni buñ ko seetsee si yow, yow laag du yow. Yow laag du yow rek, yaa ngi dégg? Léegi yow laag du yow, fan lañ koy teg? Même bu doonut yow. Ñaaw na de. Aziz Dabala, ñi mu dendal nii yépp ñu leen di tudd ci affaire bi, yaa ngi dégg? Xoola Aziz moom rey nañ ko rey bu ñaaw, mais ñoom tamit est-ce que mënatuñoo noo fexe ba rafet?
Mais dëgg bi kañ lay feeñ?
Hmm?
Dëgg bi kañ lay feeñ?
Non, man damay ñaan Yàlla ni ñu pasteefoo ba xam ni ñii ak ñii bokkuñu ci.
Est-ce que duñ ñu dimbali pasteefu noonu bañ xam kan la?
Waaw, loolu am na solo de, am na solo de. Li nga wax nii lu am solo la. Li nga am lu
Xam nga man booy bi naan dafa rey Aziz.
Waaw.
Si sama xelu bopp laa tëdd guddi xalaat xalaat lu ko amul dara lu ko lien ak Aziz Dabala.
Kooku la mooy ki ñuy wax ni moo ko rey.
Waaw.
Mooy ku ñu jàpp Touba.
Waaw.
Ah bon?
Dara lien wu ko.
Non mais non, mun na bañ a am lien, mais mun nañ ko yónni ñu ne ko rey.
Waa, déglu ma, xoola ma wax la dara.
Loolu tamit Am na.
Ñoo bokk benn koñ. Jàppal, ñoo bokk benn koñ.
Waa jooju.
Jàppal, waaw.
Waaw, acca.
Ñoom ñëpp, xoola crime bi ñi ci jàpp yëpp ñoom ñoo bokk benn koñ.
Ah, loolu nga bëgg a wax, ok.
Ñoo bokk koñ, am na wala amut?
D'accord naa.
Waa léegi bu sa waa bu beneen koñ daan xeex si ak sama waa koñ, sama waa koñ ñooy génn xeexle ma. Pourquoi sama waa koñ xeex ak man? Man règlement de compte moo fa am.
Waaw.
Te ba pare ma wax la dara, Aziz yorul xaalis, amul xaalis. Aziz amul oto, yaa ngi dégg, amul compte banque, amul dara. Léegi Aziz lan la amoon, maas?
Nit ñi la amoon.
Talent la am.
Ak nit ñi.
Talent, talent, nee ma talent.
Talent.
Képp ku talent bi concerné, kon lan la?
Ok.
Maas, yow mii exemple, yal na Yàlla xeeb dolli. Artiste bu nekk buy def programme, ñan ñooy filmer? Ñoom Maas Dakar Live. Gisoo sa tur day madd, tur day madd ñépp. Doo gis léeg-léeg damay laajte ñeen ñu ne ma sa waajaa fa nekk, ñoom Maas Dakar Live ñoo ko filmer. Mais yow ki ngay toogal noonu, sama programme bi sax ñoom Maas Dakar Live ñoo ma filmer.
Ok.
Xoola sa tur li muy madd turu ñeneen ñi, bàyyi ko xel, Maas.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu dara la? Léegi mbooloo mi bu ñu daan dem, turu Aziz moo daan madd tur yépp.
Waaw, mënoon na fecc de, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Déglul.
Mënoon na fecc nag.
Ñoom Aziz Dabala.
Waaw, ñoom Aziz Dabala fecc.
Est-ce que daa nga dégg ñoom diw wala diw diw diw?
Déedéet.
Léegi kon Aziz lan la?
Te commencé woon na moom fa mu nekkee ci digg carrière am, ndeysaan, ci la suñu borom jël bakkanam.
Non, waaw, mais dama ne xam nga tey Aziz lan la? Xam nga man dama tëdd guddi tey, xam nga tey yaay Aziz léegi.
Waaw.
Bu ñu bëggoon teg ci loxoom dara, lan ngay teg ci loxoom en tant que ñun ñaar ñu waxtaan nii?
Ah, mooy waxu ki rey.
Déglul, Aziz kat sama xarit la, ñu ne waaw, da doon xeex, waaja jam ko. Kan la doon xeexal? Diw. Luñ doon luñ jotee nangam. Est-ce que loolu tegoo ci loxo maire bi dara?
Waaw.
Aziz kat dafa guddee, mu doon jéggi tali, oto fel ko.
Waaw.
Est-ce que tegoo ci loxo maire bi dara? Aziz danoo ànd géej muy sangu mu lab. Est-ce que tegoo ci loxo maire bi dara? Aziz dañoo toog ci miir, jekki-jekki miir bi daanu ci kawam. Est-ce que tegoo ci loxo maire bi dara? Mais nii lan ngay teg ci loxo maire bi?
Moo jaaxal ñëpp, wax nga dëgg de.
Waxal.
Wallaay.
Mooy ñii mu àndaloon daal si la ñuy wër affaire, mais finalement.
Da nga naan sax ñi mu àndaloon daal seppi nañ ci ak ñenn ñi ne ñii ñoo ko rey.
Wa non, xam nga tey ma wax la dara, man ku ci laalewul, yal na Yàlla def nga dem sa yoon. Man Aziz leen rek lañ seq. Dama doon defar film ci Tiwaawoon, mu ñëw fecc ci film théâtre bi. Xam nga man damay doon damay dama daan produire ay théâtre. Muy dem ñu jox ko paas, mu ne du ko laal. Teraanga boobu la ma lebal.
Ndeysaan.
Du dëgg. Man maa
Kon yow moo tax nga sonn ci nii.
Man maa njëkk a dugal Aziz Dabala ci théâtre.
Ah bon?
Waaw, mu fecc.
Ah bon?
Way, yàgg na de.
Yooyu yan année la?
Non, man mënu ma ko fàttaliku, mais loolu yàgg na.
Ndeysaan.
Cassette bi mu ngeeg man. Comprends nga li mu la wax?
Boobu xanaa xale la woon de.
Non, waaw, du mag noonu. Comprends nga li mu la wax? Mi ngi ci ànd ak benn gel sax, gel bi naa ma man mii doom laa ci Ndey Xadi Ñang. Loolu yàgg na. Loolu dong laa ci toppee. Ba pare yaayam itam di ma déglu. Ba pare ma nekk ci boppu xeex bi nag. Parce que xam nga Aziz ay mbiram yéeme na de, maas. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Biñ koy dëj, 90 000 personnes yu doon mbëkk miir yi lekk ceeb ba ba mu jeex ak ñi xeex xeex bi bokkuñu.
Nga ne ma.
Ma ni biñ koy dëj, ñi ngeen doon jël interview, kan lañ doon tëkku? Man.
Ah bon?
Demal nga xool seetaan interview yi, parce que bi ñu njëkkee dee, dama ni ñu ko rey génnul ci moroomu fecckatam yooyu, ñoom ñu génn ne daf laa na met.
Ah.
Xoola man ndax fecckat laa? Ah, ma ne ndax man fecckat laa?
Déedéet, bokk.
Dem naa ba toog fi ñu toogoon te ñoom ñëwuñu.
Kon Aziz bi muy dund moom amoon na ay xarit daal, mais dafa dee mu dese benn Sàmba nger daal, ñoom ambassadeur ñu nga xam ni seen yoon nekku ci di xeex. Keneen ak keneen ak keneen. Léegi ñun.
Jimbori, yaa ngi suivre Aïda?
Kan?
Aïda.
Non, Aïda maa ngi koy suivre.
Aïda, est-ce que xam nga ne ba léegi deewu Aziz bi wàccu ci?
Déggloo dégg, xam nga lu tax mu mel noonu? Xam nga lu tax mu mel noonu?
Waaw.
Parce que néew bi moo tëddul.
Mais Aïda, da ngay seetaan live Aïda nga jàpp ne Aïda sax est-ce que amul dépression?
Waaw, xam.
Parce que da ngay xool Aïda yërëm ko ndeysaan.
Waa léegi Waa léegi xoola, ma wax la dara.
live nga koy gën di
Man dam soxla naa, soxla nañ ku xam ku rey Aziz. Te boo gisee ma soxla loolu, xam nga pour lan la?
Waaw.
Mère bi laa yërëm, parce que léeg-léeg nit xool la ne la da ngaa nduróog sama doom bu doon dund de ay moroom ngeen, mais biir buy metti moo ko jàppoon mu dee. Mais mère bi munul wax dara, dara munu koo wax dara, dara, dara. Comprends nga li mu la wax? Dara.
C'est grave.
Ba pare gis nga ñoom Aïda, nañ xool Binta Camara, Fatoumata Matar Ndiaye, ñooñu ñëpp dañ leen a fekk boom leen.
Rey leen waay.
Léegi dama lay wax benn affaire.
Te amul
Amul suite. Xam nga Fatoumata Matar Ndiaye, ñee nañ benn dawalkatu sareet bu doon nangam, xam nga, mais dawalkatu sareet boo xam ne ndax dawalkatu sareet bi lan la joteeg moom? Maas bu dee nit dañoo damm loxo bi, xoola xoola loxo bi bu ñu ko dee dañ kaa damm, dañoo topp ci dëkk bi di damm loxo yi. Maas boo bëggee régler damm damm loxo yi, nan nga koy régler?
Noo koy réglé?
Dangaa war a fexeel xam li tax ñuy damm loxo yi, mais bu régler damm damm kese. Te ñun boobu ba léegi, maas, damm damm la ñuy régler, régler guñu li tax ñuy damm loxo yi, li tax ñuy rey nit ñi.
Waaw, am na solo.
Parce que tey bu ñu réglé woon lu tax ñuy rey nit ñi, maas, xoola, kenn dootul rey, mais dañuy jóge ci rey, rey amaat, jóge ci rey, rey amaat. Xoola, am na ko xam ne dafa rey nit ba pare lakk ko, ñooñu ñëw mu jël interview naan xaw ma golo la, xaw ma lan la, ki def lii de moom ku Waxal.
Mais Bi gën a garaaw mooy ndaw soosu noonu ñu chauffeuru patron yam rayoon.
Mooy Binta Binta Camara.
Ndaw soosu. Mooy Binta Camara.
Mooy chauffeuru papaam.
Waaw, Chauffeuru patron yam ray ko ba pare di dalal ñi, di indi chaise, di ko indi ci dëkk bi.
rey ko ba pare di dalal nit ñi. Waa ki rey nit ba pare naan xaw ma noppati jaboot la, xaw ma ñu ñëw muy nit mu taxaw nee naan ki def lii néeg na. Ku def lii ñii ñaaw na. Xoola, dafa am loo xam ne boo ko tegoon du xoola nit ki buy fanaanoo yuut defe naa du talawacc.
Déedéet, rey nit dafa fort, Jimbori.
Non.
Jimbori, boo reyee nit amaana sax doo mën a nelaw.
Est-ce que xam nga benn bakkanu nit, ma misaalal la ko nan la toll?
Nan la toll?
Ok, xam nga tey papa bàyyi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko bëggee jot, ñi ngi ko jotee ci 100 gëléem. Ma ni ñi ngi ko Ñi ngi ko jotee ci 100 gëléem.
Waaw, puusal tuuti micro bi. Ok, bàyyi Seydina Mohamed.
100 gëléem lañ ko jotee. Léegi ci lañ xayma ni 100 gëléem mooy benn bakkanu nit. Soo tëddaloon 100 gëléem di leen rey, mënoo leen a rey. Boo mënul rey 100 gëléem, waroo mën a jël bakkanu nit. Te maas fii ngay gis ku jël bakkanu nit. Parce que tey ñun, est-ce que xam nga animation rey bi fan la jóge, maas? Ah maas.
Ah, fan la jógee?
Am na ñoo xam ne dañoo toog ñu leen di jël émission def leen star, ñuy lim li ñu rey, kii naan 6, kii naan 10, kii naan 3, kii naan nangam nangam, ñu leen di invité ñuy wër plateau yi. Maas, ndax nit day picc wala day xar wala dara?
Ah, moo ma jaaxal de.
Du dëgg.
Moo ma jaaxal.
Affaire Aziz Dabala, affaire Aziz Dabala, maas. Est-ce que xam nga képp kuy sénégalais concerné la na la?
Ngene ma.
Ki affaire Aziz Dabala, képp kuy gambien daf laa concerné ci tund Sénégal yëpp yëpp. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Parce que Aziz Dabala problème am day régler waale problème mu ñëpp. Ba pare tey Aziz li mu nekk ambassadeur si lañ ko rey. Li mu doon bañ di ko kaas.
Dégg naa am na benn vidéo boo xam ne récemment.
Loolu la doon xeex.
Avant muy gaañu def na benn vidéo bu mel noonu.
Loolu la doon xeex.
Mu doon xeex violence parce que dafa demoon ci benn dëju.
Non.
Benn xaritam boo xam ne dañoo rey doomam.
Maas.
Mu ñëw di xeex loolu far yàlla yow ndeke moom.
Ñu def ko ko, maas.
Ñu def ko ko.
Maas, affaire Aziz am na yoo xam ne kenn du ko ci wax, mais tey mu leer Xoola, bu leeree rek dëkk bi leer.
Ah mais Jimbori, sénégalais yi soxla nañ mu leer de.
Ah.
Sénégalais yi soxla nañ trop mu leer.
Ah, ñun de soxla nañ mu leer.
Soxla nañ mu leer de, parce que dafa yàgg daal.
Léeg-léeg ma dégg ci lu xam ne dafa may jaaxal.
Ñaata at la defagum? Defagum na 2 ans.
Ak 3 ans defe naa.
Defagum na 3 ans.
Màggal la woon, saa bu màggal ñëwee, néew bi jóg taxaw ne réglé leen ma.
Réglé leen ma, ndeysaan.
Gisoo, saa bu màggal jotee.
Période safar la woon ah.
Waaw, saa bu màggal jotee, saa bu màggal jotee.
Parce que boo xoolee dañoo def dañoo dañ ko rey, ñu tegale, je crois su ma juumul, 5 jours, 6 jours, 7 jours, ñu dem màggalu Touba.
Waaw, parce que moog Waly Gano niñ leen rayee dafa ñaaw. Parce que man wax naa ni, xam nga, benn bis maa ngi ciy def benn jàngat. Parce que xam nga kii Waly, mbubbu ñuul la sol, mbubbu ñuul toog, Aziz sol mbubbu xonk. Yaa ngi dégg, ndaw si tëdd. Comprends nga li ma la wax?
Ban ndaw si tëdd?
Ndaw si dafa tëdd si lal bi.
Ban ndaw si?
Kii Nabou Leye.
Ah bon?
Dafa tëdd si lal bi.
Ok.
Parce que tëddu gel bi mooy tëddu kaso bi. Keet mbubb mu xonk mi mooy deret bi. Keneen ki mbubb mu ñuul mi mooy boobu ba léegi leeru. Ba pare, xam nga liñ bind ci seen t-shirt yi, est-ce que xam nga lan lay signifier?
Mooy lan lay signifier?
Ready made, ready made Thiès lañ bind foofu. Pare leen jooy. Liiral t-shirt bi.
Ok, c'est important nga dëgg ah, jàngat bu am solo la.
Doy na waara.
Doy na waar. Merci beaucoup Jimbori.
Comprends nga ni mu la wax.
Ci information boobu, ci aussi tamit ci analyse bu pertinente bi nga xam ne moom nga def. Jimbori, ñu ñëw ci kaaw Abdou Kader Sow. Dégg nañu temps yi nag vraiment ñëw na réew mi, vraiment moom réew moomay réew mi nag. Jël buzz yëpp. Daanaka saa yi moom safar yi sax, daanaka Abdou Kader Sow moom mooy safar instant yi. Chaque jour dinañu wax ci sëñ Touba, sëñ Touba moo ma defal lii, sëñ Touba lii, ah ndeysaan, allahuma sali moom daal ndeysaan. Abdou Kader Sow daal commencé na moom réseaux sociaux yi ndeysaan. Barki Demba Ndiaye dafa demoon seeti ji ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Bachir, di xalif général des Mourides, muy yàlla na fi yàgg te wér, di ko ñaanal Mbàkke aussi, di ko ñaanal yàlla guddal fan yi, guddal cër yi, yokk wérgu yaram bi, mu yàgg di ñu gunge ci diine bi nga xam ne mooy diine l'islam. Waaye tamit di sant bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacké, parce que dem nañu seeti ji ko, dem nañu seeti ji ko. Mais kàddu yu mu yëkkati laa xam ne nag sëñ Abdou Karim vrai taalibe sëñ Touba la, vrai taalibe la sëñ Abdou Karim. Waxuma la Mbàkke Mbàkke la de, mais sëñ Abdou Karim vrai taalibe sëñ Touba la.